Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki daara ji, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen balaax, di leen balaax, di ñaan Yàlla suñu message fekk leen ci jàmm. Ñu am yéen rek dellu siwaat suñu jotaay tey ci ñuy amal ak yéen àjjuma ji jot ci waxtu wi. An Abi Abdurahman Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu xadasana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa saadiqul masduq: inna ahadakum yujmau xulquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, summa yakunu alaqa mislu dhalik, summa yakunu mudghatan mislu dhalik, summa yursalu ilayhi almalaku fa yanfaxu fiha arruux wa ya'muru bi arba'i kalimaat bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa saqiyun aw sa'id. Fa wallahi alladi la ilaha illa ghayruhu, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli janna hatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa dhira'u, fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli nnaari fa yadkhulaha. Wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli nnaari hatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa zira'un, fa yasbiqu alayhi alkitabu fa ya'malu bi amali ahli janna fa yadkhulaha. Rawahu Bukhari wa Muslim. Xadis bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi ciy jàngale maanaam Yàlla suñu borom bu namee bind jaam bi, fan la koy jaarale ba bind ko, ak naka la koy binde, ak jaam boobu mu bind ku am wërsëg la war a nekk, wala ku ñàkk wërsëg la war a doon, wala ku texe la war a nekk ci biir àdduna ak àllaaxira, wala ku texee di. Maanaam loolu la xadis bi jàngale bi, maanaam ñun kumpa gi ci ñun la nekk, waaye Yàlla suñu borom moom xam na jaam bi fu muy mujj ak ëllëg. Mun ni an Abi Abdurahman, jële na ci Abi Abdurahman Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, xaala, wax na Abdullahi ibn Mas'ud mu ne xadasana, waxtaana nañ rasulullahi, yonente bi Yàlla bi, wa huwa saadixul masduq: inna ahadukum, naka kenn ku ne ci ñun, yujmau, dinañ dajale, xulqahu, ak bindam, fii batni ummihi, bu nekkee ci biiru yaayam, 40 yawman, 40 fan. Mu ni Yàlla suñu borom bu namee bind doomu aadama bi, dina ko dajale ak bindam ci bu mu nekkee ci biiru yaayam 40 yawman, 40 guddi, nutfatan, mu nekk benn toxantalu maniyu. Su ma yakunu, ginnaaw bu mu nekkee loolu toxantalu maniyu am fa 40 fan, loo alaxatan, mu transformé wu nekk benn lumbu deret, mislu zalika, comme ni mu transformé woo. Su ma yakunu, mu nekk mu doxatan, ginnaaw bu mu nekkee benn lumbu deret am fa 40 fan, day transformé waat nekk mu doxa. Mu doxa nag mooy benn suux. Waaw, mislu zalika, comme noonu. Su ma yursulu, topp ñu yónni, ilayhi, ci moom, almalaku, malaaka mi, fa yanfaxu, mu ëf, fii, ci moom, ar ruuxa, ruux. Ginnaaw bi mu fa amee 40 fan nekk benn toxantal maniyu, amaat 40 fan nekk benn lumbu deret, ginnaaw bu mu defaatee ab diir nekk 40 fan, amaat benn nekk benn suux. Ginnaaw bu mu nekkee suux bi nag, mu ni Yàlla suñu borom mu ni dañ fay yebal malaaka mu ëf ci moom ruux. Bu ëffee ci moom ruux mi, fa ya'muru, mu digal ko, bi arba'i kalimaatin, ci ñeenti baat, bi arba'i kalimaatin, ci ñeenti baat, bi kat bi risqihi, ci bind ak wërsëgam, wa ajalihi, ak ñaata at la war a dund, ak ab diiram bi mu war a am ci àdduna, wa amalihi, ak ay jëfam, wa saqiyun, ku texee la war a doon, aw saidun, wala ku texe la war a doon. Ginnaaw bi mu fa amee 40 fan, bu Yàlla yebalee ci moom malaaka mi, malaaka mi ëf ci moom ruux, da koy digal ñeenti baat. Baat yi nag mooy lan? Mu ni da koy bi kat bi risq yi, maanaam ci bind ak wërsëgam, ku am wërsëg la war a doon wala ku ñàkk wërsëg la war a doon. Loolu Yàlla suñu borom bu doomu aadama nekkee ci biiru yaayam la ko Yàllay dogal ci moom. Wa ajalihi, ak ab diiram bi mu war a dund ci kaw suuf, Yàlla pere dogal na ko bi mu nekkee ci biiru yaayam. Wa amalihi, ak ay jëfam, ay jëfam yépp li mu war a jëf ci àdduna, Yàlla dogal na ko ñu bind ko bi mu nekkee ci biiru yaayam. Wa saqiyun, ku taxee di la war a doon, Yàlla bind na ko, dogal na ko ci bi mu nekkee ci biiru yaayam. Aw saidun, wala ku texe la war a nekk.
Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni fa wallahi maa ngi giñ allazi Yàlla mi nga xam ne laa ilaha amul benn buur xayru budul moom. Inna ahadukum naka kenn nekk ci ñun la yaamalu dina jëf bi amali ahli jannati ci jëfi waa ajjana xatta ma yakunu lu dul dafa nekk baynahu digganteem wa baynaha ak digganteem ak aljana illaa ziraun lu dul xasaf. Xasaf nag buñ ko waxee muy li dagge ci ca conc ba si cat baaraam, loolu arab di tudde xasaf. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu waat ni mu ni inna ahadukum naka kenn ci ñun la yaamalu dina jëf bi amali ahli jannati si jëfi waa ajana xatta ma yakunu lu dul dafa nekk baynahu digganteem wa baynaha ak digganteem ak ajana illaa ziraun lu dul xasaf. Fa yasbixu alayhi alkitaabu fekk jiitu na mbind mi jiitu na ci moom fa yaamalu mu jëf. Maanaam mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu waat ni doomu aadama bi dina nekk di jëf jëfi waa ajana ba digganteem ak diggante ajana du toll lu dul xasaf. Bu ko defee fekk bind gi ak dogal gi jiitu na ci moom fa yaamalu mu jëf bi amali ahli naari ci jëfi waa safara fa yadxuluha ñu dugal ko safara. Waaw, mu ne wa inna ahadukum naka kenn ci yéen la yaamalu dina jëf bi amali ahli naari ci jëfi waa ajana xatta ma yakunu lu dafa nekk baynahu ci digganteem wa baynaha ak digganteem ak safara illa ziraun lu dul xasaf. Fa yasbixu topp jiitu na alayhi ci moom alkitaabu moom dogal bi fa yaxamalu mu jëf bi amali ahlil jannati ci jëfi waa ajana fa yadxulaha ñu dugal ko aljana. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Waaw, suñu xadis bi tey nag Abdurahman Ibnu Mas'ud moo ñu ko nettali. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dina ci jàngale bu Yàlla nammee bind doomu aadama yi ni fu mu koy jaarale. Mu ni kenn ku nekk ci ñun bu Yàlla nammee ak bindam dina ko bind ci biiru yaayam mu nekk benn toxantalu maniyu. Bu fa amee 40 fan nag toxantalu maniyu boobu nekk benn lumbu deret. Bu dafa defaatee ab diir nekk benn suux. Bu ko defee Yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni bu fa suux boobu nag Yàlla yebal fi benn malaaka mu def ci moom ak ruux. Ginnaaw ci loolu mu digal ko ñeenti baat yi nga xamante ni si ni maanaam boobu defee ci moom ruux ba pare malaaka mi da koy digal mu def ci moom ak ruux, digal ko ñeenti baat. Baat yooyu nag mooy bind ak wërsëgam. Doomu aadama bi ku war a am wërsëg la war a doon wala ku ñàkk wërsëg la war a nekk. Yàlla suñu borom bind na ko ci doomu aadama bi kenn ku ne ci ñun bu mu nekkee ci biiru yaayam, maanaam ak diiram bi mu war a dund ci biir àdduna yépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni Yàlla dogal na ko ci moom ak li mu war a jëf ci àdduna, ku texe la war a nekk wala ku texee di. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni maa ngi waat ci Yàlla mi nga xamante ni si amul benn buur bu dul moom, kenn ku nekk ci ñun dina jëf jëfi waa àjjana lu dul di jëf ne ci àdduna ba di jëf jëfi waa àjjana ba nga xam ni digganteem ak àjjana du toll lu dul xasaf. Bu ko defee fekk Yàlla jiitu na dogal ba jiitu na ci moom, mu namm ko dugal safara, mu jëfloo ko jëfi waa safara. Loolu nag liñ ci dégg mooy maanaam doomu aadama dina nekk di jaamu Yàlla di def lu baax ba nga xamante ni si jege na àjjana wala muy jëf-jëfi waa àjjana ba ci mujjëm rek mu def mu mel ni Yàlla dogal ci moom, fekk boobu Yàlla dogal ni kii kat ku war a dem safara la wala yaasu billah. Bu ko defee Yàlla suñu borom jëfloo ko jëfi ku war a dem safara. Mu mel ni maanaam luñ ci mën a dégg comme doomu aadama bi dina ci àdduna di dund ba ci yàgg di def lu baax di jaamu Yàlla comme ni mu waree ba ci mujj dundam rek mu daal di xaru. Te ko xaru moom wax nañ ni moom du dem àjjana. Waaw, mu ni kenn ku ne ci yoon nag dina nekk di jëf jëfi waa safara ba nga ci mujj dundam, maanaam Yàlla suñu borom fekk dogal bi jiitu na ci moom mu jëf jëfi waa àjjana, Yàlla tàbbal ko àjjana, fekk booba Yàlla moom namm na ko tàbbal àjjana. Comme liñ ciy jàng nag mu mel ni doomu aadama dina ne ci loo nga xamante ni si naka sudul noonu la di def lu naqari Yàlla ba mu mel ni fekk boobu Yàlla na mën na ko dugal àjjana, mu jëfloo ko jëfi ku jëm àjjana mu tàbbal ko àjjana. Comme maanaam ku dee ci ak lakk wala ku faatu ci accident ak yu mel noonu. Yooyu moom dañ ni ko ci kii rek Yàlla mën na laa àttale ci yërmandeem dugal la àjjana. Waaw, xadis bi daal loolu la ñuy jàngal ci gàttal. Rawaahu Buxaari wa Muslim. Ñu ngi jégalu bu baax nag ci ñàkk gay matale, lu ci jub rek ñu xam ni ci mbaaxu suñ borom la, lu ci dëng rek ci ñun ñii la ak suñu ñàkk xam-xam. In uriidu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah.
Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.